Ci loolu, opposition bi mu mel ni dajaloo la ñu def ci liggéey yi ñu defoon. Am na yëf yeneen yi nga xam ne wax nañu ko li jëm ci dialogue bi, ñoom mën nañ leen ko mën a nangul vu que ni dañu bokkoon ci ñi ko doon liggéey.
Waaw, ñoom de bu leen neexee ñu wax ne gisuñu seen bopp ci li nga xam ne loolu lañ fa waxtaane woon. Waxtaan nag dañ laa woo léegi Fatou, xam nga yañ fa jibal yépp waxtaane ko fa muy les partis politiques, maanaam constitution bi daf ko réglé ba noppi, ni mu war a mel, ni ñu war a doxee réglé nañ ko. Ñun ñoo demoon ba tàmm anormalité. Loolu mooy 14 parti ñoo remplir critères yi. Xam nga bu président de la république Bassirou tëju woon ak premier ministre ak ñam muy tëjul daal ne bis ni ki tey ministre de l'intérieur, yow parti politique yi veillel à ce que ñu tënku ci li ñu war a nekk, parti bu matalul lii fii ak nangam tas ko. Pourtant loolu mooy yoon de, mais dañ koy waxtaane mu ubbi leen ci déglu ci seen xalaat. Tey bu ne woon li mel ni li ñuy wax bulletin unique wala li ñuy wax petit format comme li xewoon ca bi ñuy dem législative yi, loo xam ne mënoon nañ ci épargner 8 milliards, te pourtant Sénégal soxla na 8 milliards de. Ñu ne président xam ne dañ ko war a def, bi mu paree deful la Macky Sall defoon, dafa laaj conseil constitutionnel. Bi mu ko waxee mu ne ko da ngaa def élection anticipée. Élection anticipée ci élection comme bi mujj na ngeen ca demee woon rek ngeen cay demee. Xam nga ne élection yi ñu weesu Touba léegi département Mbacké moo ëpp département Dakar. Département Dakar mi ngi am 7, alors département Mbacké am 5. Maanaam tey bu doon élection normale la ñu dem yi weesu, soit Dakar day wàcc 6 ànd ko ak Mbacké, wala Mbacké ñëw yéeg fekki ko. Loolu moo doon am. Mais comme élection anticipée la, mënoo ko te ordre politique maanaam du tege ci kaw ordre légal. Malgré loolu mooy intérêt askan wi, mais comme tënkuñ ko, président bàyyi noonu. Kon bi ñuy woote dialogue, avant dialogue mënoon na tëju rek ak ministre de l'intérieur ne ko élection yi ñuy jëmati bulletin unique la, parce que yoon may na ko prérogative mu def loolu ñu taxaw, parce que loolu ci boppam Sénégal war na mën a dem foofu une fois ñu yóbbu ko ensemble, parce que ensemble ñoom ñoo fa nekk majorité. Mais pour xajal ci nit ñi, pour ubbeeku nit ñi nag, da nga leen may benn ñu jël fukk. Dëgg dëgg nag askan wi bi ñu dajaloo président la ñu voteel. Day ñëw ca baatu sëñ Mansour Sy Djamil, donte da ko waxoon ci Macky Sall, répété waat ko ci Macky Sall: wa isa wa saayirhum fil amri wa isa azamta fatawakkal ala Allah. Sëñ bi nag da koo firi woon gëmmu dóor, waaye man gëmmu guux, parce que loolu la firi wi kii. Sëñ bi daa desee dégg wolof, moo tax gëmmu guux la gën a teg, parce que loolu mooy li baatu wolof di wax, mooy gëmmu guux garab du neex, du gëmmu dóor. Kon foofu li ngay gis mooy Macky Sall de bi fi liggéeyloo ñoom Amadou Mokhtar Mbow, dafa taxaw ne leen man maay xool li ma ci neex, li ma ci kii laay defar. Pourtant loolu lu war, mais kenn waru ko wax. Kii nag comme da leen a defi nawle ni moom, xam ne yàllaa ko fa teg, nit ñi mu def leen ni nawle, dañ caa toll. Xam nga dafa am lu xew ci réew mi, réussite bi nga xam ne moom la Pastef réussir, niis yi mu trouvé ak tappale yi mu trouvé, teg plan boo nekk daa nekk en marche. Te ñoom ñooñu ñàkk ñu xam-xam de, am xam-xam a tax, maanaam opposition bi seen xam-xam, maanaam ñenn ci ñoom, yenn ci politiciens yi seen xam-xam dañ ko jooyal jëmee ko ci lu bon. Xam nga kocc li mu rëy li mu def nii yëpp ci tappale, ingéniosité boobu ñu ànd moo waayam ji def ko yëpp, su ko defoon ci lu baax mu jural ko koom mu ëpp sax xaj na li mu lim ci jot a am, mais ci loolu la ko jëmee. Dafa bari ci suñu am homme politique yi ñoo xam ne dañoo malhonnête, ci lu bon rek la ñuy jiite jëmale seen xalaat. Xalaat boobu nag xool nañ ne ñii dañuy réussir, ñu ne nañ leen kar, mais problème bi du loolu. Feek président maanaam régime bi ñi ngi teg li ñuy teg mu leer ci askan wi, ak ku mën a booloo ci askan wi, ak ku mën a booloo laa wax ci opposition bi pour faire face ak ñoom, bu ñu amee askan wi ci seen ginnaaw loolu du safe. Mën ngaa doon benn nit di drainer àdduna bi yëpp topp la, parce que da ngaa wane lu leer comme ni ko Ousmane Sonko woo wane woon, nit ñi topp la fekk ci la ci nga taxaw, nit ñi sax di la financer. Dafa am loo xam ne saa su nekk suñu amoon xel, waaye nag taal bu teew tàkk da nga koy wale wet gu nekk. Nit taxaw na fi naan Li ma gis ni bu fekkee exactement nii la demee, dëkk bu ko def te duggul ci problème. Waa ji ne ko soulèvement populaire, mu ne parce que moo am ci yeneen réew yi, mooy gisuma fu muy jaar ba fii ak nangam du am. Xam nga loolu benn la. Nit toogati fee naan ay armes yi jógo, nit toogati fële, benn ancien maire toogati naan duñu yeggali 2029. Ba démb yaa ngi dégg Karim Xrum Xaax li mu wax: armée bu jëlee nangam 3 weer après, bu leen sëñ Muntaxa woowe naan Yàlla bu mu am, kee naan Yàlla naa juum. Foofu nag laay waxee président de la République, dafa am luy togg ci réew mi, ay puissance étrangère, ay nit yu nekk ci réew mi bëgguñ réew mi wala seen intérêt képp moo tax ñuy wax ci réew mi. Gis ne ñi ngi réussir, ñu ne nañ leen kar, mu jaral leen ak lu mu leen mën a jaral di fi yëkkati loo xam ne ak nu Sénégal masa ña garaaw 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 ak lu jafe-jafe yi masa garaaw ci Sénégal ba yaakaar di kii mosuñoo xalaat di tudd yooyu ay waxu armée. Karim tollantiwaat ko démb. Yii yëpp boo ko booleeg li nga xam ne moom la opposition bi di def nii, di waajal mbir, nga gis leen ñuy déyoo, dañoo bëgg a def benn xeetu cong moo xam ne dañu jàpp ne dañ koy réussir. Mais yooyu réew du foye yooyu. Am na ci loo xam ne réew du ko foyee. Ñi mën a wax nii naan ay danañ defaat pour dajalaat di amul benn problème, bu leen neexee ñu tànte ko côté soulèvement populaire. Fatou, bul fàtte ne 45 milliards d'armement dafee tasaaroo ci dëkk bi. Bul fàtte ne 18 000 milliards dañ koo sàcc mu nekk ci ay yoxo fii ci dëkk bi. Loolu mën na lu ne su fekkee ne population ba conscient wuñu. Mais nag am na ay benn benn ci population bi ñoo xam ne mën nañ leen a yóbbaale ci loolu, te yàq moo gën a gaaw defar. Moo tax foofu faaw état anticiper, te loolu sax loo ne bu ma doon buur def ko, ma ngi ca xelam buur. RC yi jàpp naa ne ñi ngi liggéey ci wàllu woowu, ajji nañ leen bu yàgg. Faatu, fii dara du xew tous ñii di def, maanaam lii di togg nii, dara du xew lu dul jàmm fii.
Incha Allah rabbi.
Jàmm rek. Tey li nga xamante ne ni peut-être opposition bi mi ngi koy dénoncer ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko démb, ban gis-gis nga ci am? Opposition bi lañ doon wax ne peut-être moom la ñu soxla ci Sénégal bi nga xam ne day wax liy jëriñ réew mi.
Ah bon, man foofu damay dem dans la même lignée que doxalin bi dama ko tuddee doxalin boo xam ne daal c'est une démarche irresponsable, parce que à l'heure où nous sommes, réewum Sénégal tal na leneen lu dul yenn yi nga xamante ne moom la opposition yi nga xamante ne avec tout régime confondu nii la ñuy bëgg a fonctionner. C'est-à-dire loolu ça renvoie à dire que ne man j'ai l'impression que homme politique au Sénégal chaque fois day fàtte ne njëriñu askan mi moo ko war a tax a jóg. Mais lecture bi ma ci am démb, dama naan ñii seen bopp moo leen tax a jóg, parce que lu toll nay assise nationale ñu woote ko, toutes les parties prenantes nekk fa, que ça soit le régime en place, muy parti politique yi, muy société civile, les nationalistes ak ñëpp, këru diine yi ak borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci réew mi te ñu ne ci réew mi.